Bisimila ba tey rek ci seetaan beeg topp bi, ñu desandi ci kii di Macky Sall ca discours am boobu mu yëkkati ci émission yoon woowule. Ci ñoon ñu nemmeeku ne moom Macky moomu kat nee na dialogue politique la woote. Dialogue politique boobu nag daanaka rek mi ngi ko woote ngir mbir ñu mën a saytu kan ak kan ñoo war a bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi. Mu mel ni kat ma ngay joxoñ rek ku ci mel ni Karim Wade ak kii di Khalifa Sall. La mu wax ca Karim nag du leen rek lu dul nee na kii di Karim Wade bu bëggee ñu réviser li nga xamante ni mooy procès bi, amul benn problème, mën na ñëw ñu daal di def lu ni mel. Ca woote boobu nag nee na moom neexalul kenn, neexalul ma Samba, neexalul ma Demba. Mu mel ni sax day wax ak ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko. Ci tey ci noonu rek foofa ca diwaanu Sénégal, mu xam leen nag croissance ba mu nga toll ci 8,8% ci année bi, ba tax na ma ngay bàkk boppam kat. Nee na daal 2012 ba fi ñu toll ni, li mu liggéey ci réew Sénégal daanaka rek kenn mësu ko faa def, du benn président bu fa mës a jaar ba def lu ni mel. Nee na sax du ay kàddoom, waaye li nga xamante ni mooy résultat yi moo wane loolu. Ba tey rek moom Macky Sall muy wéy rek di wax, nee na opposition bi daanaka rek fu mu ne duñu wax li nga xamante ni moom Macky réalisé na ko foofa ca diwaan Sénégal, waaye li ñuy wax kat mooy wàllub ay détenu politique, muy maanaam ñu jàpp daal di tëj. Moo xam le nag daan ne pétrole bi nga xamante ni feeñ na foofa ca diwaanu Sénégal moo tax fu mu nekk ni di cëppi cëppi. Mu ni nag moom pare na pour waxtaan ci sujet bi nag, muy maanaam la ñu war a waxtaanee, ñii di opposition bi ñoom ñoo ko xam. Moom la mu ca xam tuuti la, lam leen mën a wax daal du leen rek lu dul ubbi na ay buntam ngir daal ñu mën a waxtaan. Lii di opposition bi nañu wax ñoom lan la ñu bëgg, bu ko defee ñu daal di xool. Du samay kàddu, kàddu président Macky Sall la. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees, ñu ngi leen ñaanal jàmm, dinañ jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.